Bal ba takkan ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, sama waa ji.
Waaw, Pape Djibril Fall la mythomane. Xam.
Waaye yéen, coowal caaya gi ma dégg ci réew mi moom, kaa bi nu mu fa demee? Kaa bi daf ma rëcc de, daf ma dese leer daal, dese na ma leer de. Kaa coowal caaya ji, dégg naa de, dégg naa de keroog keneen ki seen caaya ji, caayam, caaya yi ñuy sol, dégg na ko ak a xeeñ, caaya yee xeeñ. Sama papa nag moom caayam, tata Aana da koy fóot, tata Xadi Kebe da koy fóot, gome ko, paase ko. Waaye beneen caaya bi, caaya kan sax lañ tudd noonu ngeen ne coowal caaya la di mu demee.
Lu ma la bëgg a xamal, Ousmane Sonko nañu nax ñoo tey ñun waa diaspora bi, lu mu bëgg bëgg nañu, lu mu bëggul bëgg ñu nañu nax 100 000 yoon. Yow noppil, yow sa fen yi sax dafa rëy. Damaa demoon Guinée Conakry, damaa demoon hôpital seeti fa kii, damaa demoon dëkk boo xam ne amul courant, amul ndox. Yow mayal ndeyu jàmm nit ñi. Pape Djibril Fall, yow nañu wut secouriste teg ko fa, parce que di nga mës a cardiaque ci Assemblée nationale. Sa xol bu bon bi, xale bu ndaw jaay sa bopp, tu es un corrompu de la première heure. Yow tekki woo dara démb ak tey, xale boo xam ne yow fen rek ngay def. Pape Djibril Fall, yow dangaa fen a fen a fen ba nirootoo nit. Foo tourné yaa ngi fen, dem naa fii, wax naa ak ñii, def naa lii, mais loolu intéressé wuñu, ndeyu intéressé wuñu laa wax. Pape Djibril Fall, nekkal nit. Yow sa kàcc yi, yow est-ce que ça va? Yow tu es un mythomane. Yow est-ce que ça va dans ta tête? Yow li ma wax ne Diomaye il n'est pas seul dans sa tête, mais yow aussi tu n'es pas seul dans ta tête. Yow boo jooyul yaa ngi fen, boo fenul yaa ngi jooy. Ban moo ciy dëgg? Ban Pape Djibril moo ciy dëgg? Yow xale bu amoon avenir politique nga, xale bu amoon avenir politique. Léegi ñu gëmloo la ne yow mën ngaa tekki dara ci réew mi, mën ngaa doon président, gëmloo la ngay xoggaliku te doo gat ci réew mi. Ñu gëmloo la ne mën ngaa nekk président, war a topp Ousmane Sonko parce que xale la comme yow, jeune nga, yow waraloo ko topp, nangam nangam. Nga rocceeku nag commencé dañu attaqué. Ba ñu commencé attaqué nga sànku. Yow ba nga dalee commencé di attaqué Ousmane Sonko ci nga sànku. Yéen gëmu leen ne ku selen ku ko songu sànku. Laaj leen Diomaye, laaj leen Diomaye mi nga xam ne il est l'ombre de lui-même. Laaj leen ko moom mi nga xam ne il a perdu le sourire. Laaj leen ko moom mi nga xam ne dootul nelaw guddi. Laaj leen ko moom mi nga xam ne fu ñu ko fekk mi ngi fuuñ fuuñi, am gendarmerie, am armée, nekk le président de la nation sénégalaise, lépp nga yor ko, am sa caisse noire 9 milliards, te terewul yaa ngi mer foo toll. Lu la ko def? Torox moo ko def. Diomaye dafa torox ba ne tot. Yow nag yow yaay deuxième bi. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, fiche nous la paix, mayal ndeyu jàmm nit ñi. Yow doo gat ci réew mi, tekki woo dara ci réew mi, te doo doon tekki dara ci réew mi. Yow journaliste nga woon, nit ñi naw la ndax sa analyse yu pertinente yi nga daan def. Nit ñi naw la parce que xale nga. Nga ñëw yàq yooyu yëpp, taxaw di fen, fu ñu la fekk yaa ngi fen, di kàcc, di nar, di wax loo xam ne amul. Pape Djibril Fall, yow tu ne comptes absolument. Yow jeunes yi teg defuñu la référence ndax nawloo wuñ la, ndax jeune boo xam ne fen rek nga mooy sa métier. Boo fenul yaa ngi jooy, boo jooyul yaa ngi fen. Kon mayal ndeyu jàmm nit ñi. Ñun pour ñun yow tu n'existes même pas. Gis nga ku sell ki du sa morom, ay dàllam sax moo la ëpp njëriñ ci réew mi. Yow ban njëriñ nga amal réew mi? Yow sa poste député ban njëriñ la amal réew mi? Yow heure boo ñëwee li ngay def yëpp mooy contre. Yow mosoo wax dara loo xam ne dafay avancer loo Sénégal wala day tax Sénégalais nekk si jàmm. Jaxase rek ci nga nekk, manipulation rek ci nga nekk, ay fen ak ay kàcc ci nga nekk suba ba ngoon. Kon mayal ndeyu jàmm ñëw nit ñi. Ñun faale wuñ la de, toppatoo wuñ la. Moytul AVC nag devant l'hémicycle, dégg nga? Moytul AVC parce que xol bu bon naqar lay indi, naqar boo xam ne day ancré ci sa biir xol te du gaaw a dañ. Pathétique, lâche.
Yéen nag, Pape Djibril Fall tey dangeen ko waroon a tàccul ne ko félicitation Pape, du dëgg? Parce que tey dafa wax ba pare ngeen koy yuuxoo. Gisoo leen ne Pape tey dafa am courage daal, du dëgg? Xam nga la fois passée bu PM ñëwee woon Assemblée nationale, léegi bi mu waxee affaire yambar, PM ne ko yambar mooy góor goo xamante ne nii saa bu waxee jooy. Yéen a koy fàttaliku. Mais Pape, xam naa loolu nag yar na ko, moo tax mu ñëw tey assemblée daal di fëgg taabal ji, ah, indi fit bi, tourné jàkkaarloog président Assemblée nationale El Malick, daal di wax ak moom, ah, daal di génnee waale xadar bi. Yéen a loolu moo ko yar, loolu la di leen won ne léegi moom yambar bi mu ngi commencé dañ. Il a retenu la leçon, il a retenu la leçon de loolu moo kii. Mais Pape nag, benn conseil rek laa lay jox ngir Yàlla: bàyyil hors sujet. Pape Djibril, bàyyil hors sujet. Loolu moom war nga koo baax ak waxum hôpital, histoire yoo xamante ne kenn xamul foo koy jëlee. Loolu tamit bokk na ci li nga war a bàyyi de, sa histoire yi ngay raconter. Ah, une deux trois hôpital, kii dafa wasini hôpital. Ay waay Pape, ngir Yàlla, mbaa ñun ñëpp doo ñu yóbbu hôpital, daal di ñu fay hospitaliser, bàyyi ñu fa. Wàññil waxi hôpital ji, dégg nga, ak sa histoire yooyu. Boobu moom bokk na ci yi nga war a wàññi, d'accord. Mais tey moom maa ngi lay encourager, indi nga fit bi moom. Ah, jàngee nga ci nag. Bi ma ci gën a neexati mooy Anta Babacar Ngom wax bay wax ay waxu caaya, ñàkk yar. Waaye taama taamay mën a bu so kenn du yow. Say xeetu tontu dama ko bëgg.
Dama la bëgg taa may mun a wuso ca kaw sa kanam waaye Pape.
Gars yi, tey nag dañuy waxtaan rek, amul mer. Bon, y a quelqu'un qui disait que la majorité est diomayenne. Léegi kooku nañ ko posé waat, nañ ko may dernier sens, posé waat ko question bi ba xam lan lay répondre.
Réew mi neex na caaya.
Gaynde gi waafoon fii ci biir dëkk bi ak i doomam ak njabootam, ndegam ñoo ko dàq ba mu dem loose ji Maroc. Picc mi ci biir kër gi ñu yar ko ba mu saxilaaf, suqi ko duñu jaaxal.
Ay waay, l'honorable député Awa Dione mii koo doon maire bi de, man xaw ma fan la ma jaar ba xaw ma ko woon. Kii de tey xaw ma kan la tuddee D'Artagnan, waaye jàpp na ko wullee wulli tey moom de suqi la wax, suqi. Xaw ma nag ban président la suqi foofu, waaye am na président bu député bi suqi. Wax na ko, nee na kooku duñu ko tere, dañ koy suqi. Déglu leen l'honorable député Awa Dione, kan la ñu fas yéenee suqi ay duggam. Déglu leen ko, wasalaam.
Asalaamu aleykum. May wax nag ñu di ñu woo ci dialogue boobu nga xamante ni yéen dialogue seen yoon newu ci, teewu leen fa, fekkewu leen ko, lu cay seen yoon ba ngeen ñuy demander foofu consensus kan lañ koy waxtaanee. Yéen ñu ñëwaat ci yéen, woowaat leen pour waxtaanee ak yéen bés bii. Bés bi du ngeen ci doon dara. Xam nga lu ngeen ci doon? Téléspectateur toog seetaan, tus ngeen ci mënul, du ngeen ko teree neex, ndax dialogue boobu fekkewu leen ko, demu leen fa woon, kon mu amu leen ca cër. Loo fekkewul nag amoo ca potub liibar. Kon buñ koy nas, buñ nee waaw nga ni waaw, buñ nee déedéet nga ni déedéet, ayoo nañ dem, ayoo nañ toog. Loolu dong ngeen ci am cër tey.
Pape Djibril Fall mi, ku ko ñawal vestam bi? Vestam bi gis ngeen ko ni mu ëppee. Kii ana néeg ndeyam ak néeg baayam ak i jabaram ak i doomam? Xanaa gisu leen ne Pape Djibril, gis ngeen bu tourné ci ginnaaw, xool leen ginnaaw Pape veste, ginnaaw veste Pape Djibril Fall. Ay Pape Djibril Fall nekkal nit. Pape Djibril ñuy Fall ñuy waxtaan wax, ñuy waxtaan waxtaanu nit, yow ngay wax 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 dof. Pape Djibril, bu nit ñi di wax waxu nit, Pape ngay wax waxu dof. Pape kay ngay doon nit ñuy waxtaanee waxu code électoral, Pape naan damaa demoon birki démb, ah si xaw ma lan ànd mouvement ànd gësëm. Déjà sa turu mouvement bi man moo ma njëkk a jaaxal, mouvement ànd gësëm. Xam nga ni naka la mouvement bu sérieux di tuddee boppam mouvement ànd gësëm? Mu naan maa dem hôpital Grand Yoff, waa mouvement ànd bës gësëm. Après ndaw si avorté, ba avorté liir bi ñëw judduwaale ak ay bëñ. Léegi nag bëñ yi médecins yi nee nañu fu ne ko. Pape Djibril Fall, ay Pape Djibril Fall, ay waay, yàq nañ la rek ndeysaan. Ku amoon avenir ci politique ndeysaan dem na rek. Pape Djibril Fall, ku amoon avenir ci politique, ku doon koo xam ne si bu doon wax ñëpp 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 jox ko bopp.
Lan moo tax élection législative bu ñëwee, parti yi di rayante pour am majorité assemblée nationale? Question boobu moom bàyyil naa leen ko. N'est-ce pas Ousmane Sonko bi muy dem di campagne pour les législatives, lan la ko président bi wax? Bon sens. Mais tey kontaan naa ci député yi de wa tey mu wane ngeen seen bopp. Vraiment kontaan naa ci yéen trop. Jàllale ngeen loi bi, teg ko ci droit ak xam-xam. Vraiment kontaan naa ci yéen. Mais seen devoir ngeen def nag. Beneen bi si topp mooy Maïmouna Bousso tey moom moo jël raw gàddu bi. Tey moom patriote yëpp kontaan nañ ci yow. Parce que réewande nag amul solo, te koo ko jaay mu jëndoo. Dama xamul caaya lan lay def ci vote de loi, mais ko tudd caaya baayam, bu tudd ci caaya baay rek ñu jeex tàkk, amul leneen. Maïmouna Bousso nag indi na ko ba mu leer nañ. Mais man sama capot mooy Cheikh Bara Ndiaye, garabu garabu. Gars yi, kaay leen mayal ma kër Cheikh Bara waay. Cheikh Bara Ndiaye, lu ngeen ko may ci ay kër doyul.
Ñëpp jox ko nopp, ñëpp di déglu. Pape Djibril Fall dem nga rek ndeysaan, ne ko dem naa, ne ko dem naa, tenten ne ko dem naa balaa jant bee so. Pape Djibril Fall dem na ca dof ya, gàddaay na ki arrêté na Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall, boo bëggee dégg dëgg, nga mel ni Francisca Gabriel, sa veste bi nga mel ni Elton John, nga mel ni tubaarkàlla masàllaa ba Céline Dion du woy je vais cesser ton cœur si je remporte ailleurs, même si dans tes dents ne bëgg dans ces 2 heures je t'aime. Sa veste bu yàgg rek, wax fa dëgg yàlla, Elton John ma doon takk benn jaarama naan si je crois que c'est fini, c'est tout. Gar nga mel ni gar Écoute, je veux de petits dans la vie, un peu de respect. C'est comme si j'avais pris la terre. J'ai sorti la grande voix et je le suivi d'un instant. Yow woykatu français yi yàgg yëpp yaa ngi ak ñoom. Veste bii nag, buñ ko xoolee, buñ ko càmbaree, buñ xóotalee, tubarkalla masàllaa, buñ xóotalee enquête yi, veste bi Francis Gabriel moo na ko abal. Nga sonal ñu wét yow it Pape Djibril. Du ma dem assemblée de, waaye fii laay toog di leen ko rokkos par benn. Pape Djibril Fall, nekkal nit.
Ñun nag, alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla. Xam fu ñu koy santaate? Ablaye Ndiaye daa tañaa daa taxaw fii ne ñoom ñëpp a yem, ñoom ñaar ñooñu. Waaye na la leer ni daj dëpp gii, kii nga xamante ni moom lu ngeen di seen muy ñuul, ngeen yaakaar ni faveur am la, muy Ousmane Sonko. Bu soobee Yàlla de, réew mii dina fi am cër. Xam nga luy cëram ci réew mi? Mooy baax na, moo leen gën, ëpp leen diine, ëpp leen lislaam, gën leen a ragal Yàlla. Moo am te yéen ci seen bopp xam ngeen ko. Kon nag li nga xamante ni ñun moom la ñu nas, muy ki nga xamante ni moo dàq gaynde gi waafoon fii ci biir dëkk bi ak i doomam ak njabootam, ndegam ñoo ko dàq ba mu dem loger ji Maroc. Picc mi ci biir kër gi ñu yar ko ba mu saxilaaf, suqi ko duñu jaaxal. Article 29 bi nag ak article 30 bi, xam nga lu ci am? Da ngeen ni dañ koo waroon a bàyyi xaare ko Bamba Cissé mii nga xamante ni nee na way politique yi da leen a war a recevoir le 30. Bamba, recevoir leen, loo wax ak ñoom, soo paree rendre ñu compte. Ñun ay député lañu, dañoo am prérogative ci réew mi, am prérogative ci suñu kër gii. Ba lu ñu fi war a samp ak lu ñu war a def proposition, dañ koy proposer, teg ko ci taabal.
Tey moo nekkoon gan Assemblée nationale. Ak loo bañ léeg nangul ko gudd noppam ak mën a daawam. Bamba Cissé de, opposition bi si boppam ak luñ ko bañ bañ ak waa APR lu ñuy bon, xam nañ Bamba Cissé borom xam-xam la, xam nañ homme de droit la, xam nañ homme de règlement la, te xam nañ nitu principe la, te xam nañ nit ku déggu la. Moom ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, sama waa ji, borom jàmmi réew mi, kenn du moom, sama waa ji. Xale la, boo déggee Bamba, Bamba jàpp ne paa la, fekk xale bu ndaw la, macha Allah, sama waa ji kenn du moom. Tey de sa Assemblée nationale, Bamba Cissé dafa mel ni monsieur buy jàngal ay élèves am. Bamba Cissé de dafa dugg si loi yi, dugg si article yi, di ko toj benn par benn. Bamba di wekki benn.
Moom li gars yi di wax rek, da ngaa bëggub joxañ trop. Yaa ngi joxañati, yaa ngi joxañati. Koo fi joxañ amatul joxañ de. Li gars yi saa yi booy TikTok maa ngi gis boo yëpp naan Sonko yaa ngi joxañati, yaa ngi joxañati. Ay koo fi joxañ? Sonko amatul joxañ de. Saa yi yow la, saa yi koo nu joxañ duñu dem, foo nu joxañ demuñu, koo nu joxañ rek ñun ñoo demul, ñoo bañ fi ni nii. Sonko rek 2029 gars yi, billaahi, incha Allah rabbi.
Par benn. Man damaa dem ba yàgg ma xool sama ne ko: oh, sama waa ji doy na, defal nank. Da ngay gis député yi ñëpp dañ ne tekk buy Bamba di wax, parce que dañoo xam ni Bamba lépp lu muy wax dëgg la, te lépp lu muy wax si loi la koy teg, si constitution la koy teg, si règlement la koy teg, si article yu leer nañ. Moom Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, borom jàmmi réew mi, borom kaaraange réew mi, te jàmbaar la, gor la, garmi la, am confiance le premier ministre, président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Moom ministre de l'Intérieur di Bamba Cissé. Moom Bamba Cissé moomu de war a tase parti politique yi le 30 avril, incha Allah, si kattan Yàlla mbaaxam, société civile bi, pour ñu waajal élection locale bu ñu jëm ni. Moom Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, deful benn yoon njuuñ njaaj wala tappale wala nekkul si ay pexe de pour mu rester si poste ministre de l'Intérieur bi. Déedéet, Bamba nitu droit la, nitu principe la. Moom Mouhamadou Bamba Cissé, sama waa ji, ministre de l'Intérieur, noote Assemblée nationale, député yëpp a nangu tey, ñoom ñëpp dañoo tàccu ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, sama waa ji. Kon jàppale ni L29, L30 bu ñu yóbboon fële sa Assemblée nationale, moom Bamba Cissé layal na ko, défendre na ko bu baax a baax a baax. Mais Bamba avocat la, lii mooy avocat. Boo déggee avocat day mel ni Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, sama waa ji. Bu la andilee loi ak i article ak i règlement nga teg, moom Bamba Cissé ne yàlla Ousmane Sonko dafa éligible, loolu amul kenn ku koy naatable, te loolu mu ngi suñu ginnaaw. Moom ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, sama waa ji, ñëwaat na si contumace bu ñuy ji Ousmane Sonko. Nee na leen Ousmane Sonko du contumace. Contumace mooy criminel bi nga xam ne dafa daw, dafa def crime ba pare daw dem yoonam, loolu mooy contumace. Mais pas Ousmane Sonko du criminel te deful crime. Ba léegi ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, sama waa ji, teg na ay loi, teg na ay droit, teg ay règlement. Xamal ne L29, L30, El Malick nekkuñu taillé mesure pour Ousmane Sonko, déedéet. El Malick mi ngay gis ni taillé wuñ ko mesure pour Ousmane Sonko de, déedéet. Ba léegi moom ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, sama waa ji, mu ñu xamal ni élection bu amoon léegi léegi, Ousmane Sonko day bokk, te bu bokkee day Gagné. Partagé. Bamba moom nëbbul féeteem fan la féete le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique homme confiance am la. Moom Mouhamadou Bamba Cissé sama waa ji défendre loi bi L29, L30 ak El Malick yëpp défendre leen fële sa Assemblée nationale. Ba léegi ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé sama waa ji, borom jàmmi réew mi, borom kaaraange réew mi, mu ngi woo parti opposition bi, di woo Sénégalais ak Sénégalaises yi, ñoom ñëpp ñu trouvé benn consensus, ñoom ñëpp ñu ànd booloo pour defar réew mi. Te si élection locale la ñu jëm, moom Bamba de dina teggi élection yi leer nañ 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 nañ, ñu dem ci élection yi, te bu ñu demee Sonko dina gagné incha Allah si kàttan la mbaa. Partagé. Borom jàmmi réew mi sama waa ji, ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé sama waa ji, insalubrité, insécurité, insanguinaire, gannaaw bu mu fi ñëwee la jógee fii si réew mi, moom ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé sama waa ji. Partagé. Ñu jàkkaarloo fii si Dakar yi Madina Gounass, ma Bamba face to face, loolu beneen affaire la.
Barki Serigne Saliou Mbacké, lii moo ko baal Pape Djibril Fall. Barki Serigne Saliou, yow lii du la jig. Pape Djibril Fall, damay ree ba sama rongañ yi, damay suba ba léegi may jooy. Vidéo bu mooy dajare, damay ree ba xalango. Mais barke Mame Diarra Bousso, mais lii, mais Pape Djibril Fall dundal.
Man fii ku fi wax du ma yëngatu, damay déglu. Ku fi wax du ma wax. Donc li ma bëggoon wax mooy tey boo jëlee la santé, ñoo ngi ci seen 10e plan d'action And Gueusseum. Démb maa ngi woon hôpital Grand Yoff, am malade boo xamante ni dama fa demoon pour intervenir. 10e plan d'action. Mais monsieur le président, on ne peut pas parler dans ces conditions. Mais je ne peux pas parler dans ces conditions, monsieur le président.
Non, man li may laaj maanaam mooy Pape Djibril Fall fan la yaroo? Man loolu laa bëgg xam. Man kan moo ko yar quoi? Maa moo ko yar. Man Pape Djibril Fall ni mu yaroo, gën kër la yaroo ak geste yi mu nekkee xale man.
Moom da ngeen ko war a tàccul, moom waroo leen ko woon yuuxoo de. Dafa yaru tey day wone ne ah nay dëgër, parce que PM da ko ne woon yambar mooy góor goo xam ne bu waxee jooy léegi muy génnee fit bi, kenn yuuxoo ko, day énervé, bàyyi leen ko rek muy génnee fitam noonu.
Loolu laa bëgg xam. Ñu Pape Djibril Fall dundal, barke Mame Diarra Bousso. Yow xoolal, yow chaque jour del ñëw ensemble, da ngay dindi suñu stress. Ah nga ne ñu demaat déglu ko ay.
Chers collègues.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray naam néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baarun su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko doon noo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko doon noon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.